Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu si waat nañ seen jataay bi ne wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amalee ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Tey dañuy wax benn taxaw seetlu boo xam ne dafa jëm ci Bougane Gueye. Bougane nag mooy ki nga xam ne moo moom des médias ak support yi mu àndal yépp, muy Sen TV ak Zik FM ak Tribune. Bu ko defee moom, wax dëgg Yàlla, fan yi dañoo dégg loo xamante ni lu nu foogut woon ci moom la, yaakaaroon ko woon ci moom it. Moom it mu waroon koo jombale boppam, jombale ko boppam, ndax li mu bëgg, ku koy wut yu suufe yi danga ko war a jombale sa bopp. Mooy werante ak xuloo ak xaste ak saaga, yooyu danga ko war a jombale sa bopp. Xam ne li ngay wut, li tax nga am ko, loolu du tax nga am ko. Yooyu du la ci may dara, li la ci xañ dara la. Te ci kanam tuut naa dégg la ku def benn effort la, ndax Sénégal fexe ban xam la fi rek, loolu lu jafe la. Benn journaliste la woon, li mu nekkoon yoon la woon, ñu war koo xam, Sénégal yi xam ko. Waaye dem ban xam la xami ngoo xamante ni kenn dootu la askanale di kenn, sa bopp rek lan lay askanale, loolu dafa jafe. Dëgg la, jaar na ci ay rajo lu mel ni Walfadjri, RFM ak yooyu yëpp, jaar fa, ñu ko magoon ay nit nekk fa ilif ko. Mu xëy xëy, Yàlla ubbil ko benn buntu ba mu samp organam. Bi mu ko sampee, wax dëgg Yàlla, mi ngi ci sarwi sénégalais yi, ndax jël na ay sénégalais yu bari, doomi sénégalais yoo xam ay semeur lañ woon, yu naroon a doon ay semeur, mu def leen ñu di liggéey ci ay góor ak i jigéen. Wax dëgg Yàlla, participer bu baax a baax ci réew mi. Wàllu social it, luñ fi wax ci réew mi bari na lum ci participer lool ci social yu bari. Ba ci ab teleem sël lan gis, télé boo xamante ni am na, ubbil na benn porte boo xamante ni social la ko ubbil pour nit ñi, ñi am ay problème, ay jaaxle, ñu mën di leen ci dimbali. Mu tàmbalee woon ko ci jooni jooni ba ni mu dikkee ci, wax dëgg Yàlla, ubbi benn émission boo xamante ni loolu moo ko tax a jóg. Émission boobu wax dëgg Yàlla daf ko ubbi, joxe ci porte ngir ñu man ci di ci jariñ nit ñi, waaye moom ci boppam di yëkkale alalam di ca def. Waaw, doy na sëkk yi mu ci wane. Am na ci ñoo xam fa lañ doxee seen feebar wér, am na ñoo xamante fa lañ doxee seen problème mu kër ñu am ko fa, am na ñoo xamante ni fa lañ doxe ba génn dem bitim réew, mun na ko na dem. Ba ci doy na sëkk rek acte bu gën a rëy, Taïb Socé mi, wax dëgg Yàlla, fa lañ doxe ba tijji ko ci kaso bi, ndax fa lañ ko doon defale ket, te booba Tayib mi ngi woon ci ay organe, ay organe boobu lañ ko defale. Loolu lépp nag, wax dëgg Yàlla, day wane ak njàmbaaram. Waaye nag nit, man fi ma njëkk a condamné bi mu duggee ci politique, dëgg la, mënoon na resta rek liggéey ci réew mi, ndax doomi réew mi la, mi ngi servi réew mi lenn. Li ci desit du njàngam, du xam-xamam, na ko bàyyee ñi ko xam ñu kondir ko rek. Dëgg la nag, gis na réew mi nekk ci guta, di yàqu, nekk ci kii, mu war cee participer, mais participation bi mu defoon bu doy sëkk la. Wax dëgg Yàlla, ay nit a ngi jariñ nit ñi te àggunu foofu. Waaye nag xam nga média ak yëkkati saw tur li muy dem ak li mu defoon ne mën naa porter xeexam, fekk na yooyu mënu koo porter. Benn bi mu njëkkoon a jàpp ne mën na koo porter mooy média bi, te média mënu koo porter. Média surtout jamono bi mu jàpp ne sax média, ndax jamono bi média yi dafa bari, ku nekk yaa ngi yor sa média sa biir néeg. Dëgg la, mu jàppoon ne xañ na dina am lu mu mën a gañe lu bari, waaye média ku ko wut ngir mu yëkkati la saw tur wala mu am lum la porteel, daanaka boobu nga teg ko ci suuf. Média lim man daanaka ay nit nga mën a produire, waaye yow sa bopp sax mënoo cee jariñu, daanaka xawoo cee mën a jariñu. Ñi nga ciy teg ñooñ ñoo ciy jariñu, waaye yow mënoo cee jariñu, mënoo cee jariñu. Dëgg la nag, wax dëgg Yàlla, waaye bi mu duggee ci politique, man li ma njëkk a xam ne rek dina am problème mooy turam bi, tur wi.
Te tur wi ñaar daf ko am, aw tur day jeexital ci nit, te tur wi dafa jeexital ci Bougane si turu Bougane buy wax am naa benn nangam, am naa nangam, moom lan fi mas a gis mu dem ba ne bi may am 1 milliard, bi may am 1 milliard, bi may am 1 milliard booba nangam kii. Yooyu kenn du ko wax. Xaalis da nga war a tiit sax bu ko Yàlla tegee ci sa loxo, ndax responsabilité la ba noppit ëllëg yomal xiyaam réglé bi ñu lay réglé. Milliard boobu mu wax noonu, dërëm bi dugg ak bi génn gi ëllëg yomal xiyaam dañ ko ko laaj. Yellante woon nag mu def ci wax dëgg Yàlla lu rafet, gis nañ ci yu bari yu mu ci def, waaye nag la ca des mbiru Yàlla la, xamuñu ko. Ndax nit ki dañ lay laaj foo jële woon sa xaalis bi, sa jot gi foo ko defoon, sa waxtu wi foo ko defoon, yooyu yëpp ay laaj lay doon yu kii. Benn bi nga xam ne nag moo gën a tee gémme nag, mu génn nag di wax bay saaga ak coalition yi mu fi nekkaloon. Bu fekkoon xam na cadre politique, xam na ni politique di doxee, ñu faaw mu ànd ak ñoom Ousmane Sonko ñi. Ndax mbir mi moom ni mu ko jàppee, dafa jàpp ne gëm sa bopp ak doxal sa bopp moo lay may. Dafa am loo xam sens la. Ousmane Sonko lii mu am du caagee nag ci jëmmi boppam la wala lu mu kere, mbiru Yàlla la. Yàlla mooy wane jamono mbiram noonu. Ku bañ yooyu nag toujours da ngay nekk ci kii toppoon ci seen ginnaaw. Heure bii gañe nga lu bari, gañe nga lu bare bare bari, seen niveau yéegaan na, gañe nga. Mais saa bu ñu demee ba jàpp ne Bougane day bokk ci ñi, Bougane génnaat. Te lim la yàqal mooy ñu ci bari dañoo mujj jiiñ la ne la da ngay kompaloo ak Macky Sall, Macky Sall ngay liggéey, loolu gën a yàq sa kii. Li daloon Idrissa Seck daf laa dal fi ñu toll. Bay boobu moom bu dee leneen ngay wut looy dimbalee réew mi ak loo bëgg a jàppale réew mi, bay boobu moom politique nga teg ko ci suuf moom. Surtout saaga yi nga saaga Sénégal, danoo ragal saaga lool, ndax parce que te saaga bi li muy wane mooy ku gëm sa bopp. Ndax nit buy wax bay saaga, dangaa wane ni yaa gën nit ñi ndey, yaa gën nit ñi ndey. Ki ngay saaga yaa ko, da nga mel ne da nga koo gën wala nga gën ko ndey ba di ko saaga. Te yow gëm sa bopp ji nga wax loolu la. Nit du gëm boppam, nit day xam boppam, xam boppam. Dégg naa xale yi di wax naa cuuj day xam ñamam, day xam lekkam, waaye vraiment loolu moom kii yéene wun la ko nag, ndax parce que ñaar li nga sarwi ci Sénégal ak nga doonaat sunu mbokku taalibe tamit, vraiment doon ko ñu gis lay tamit li nga xam ne amul lu dul moom muy Touba ak sëriñ bi, nga ciy def sa alal di participer bu baax a baax. Waaw, di gañe gis ñoo xamante ni vraiment jël ay personnel yoo xamante ni dañ leen a dàqoon fa nu nekkoon, ñu amoon njaboot naroon a nekk di sëmër, nga jël leen. Loolu bu ñu ko doon lim kenn xamul nu mu toll. Ñu bari ñu liggéey sa télé ba nga ne état bee leen jëloon, ba état bi doyalee ci ñoom dàq leen wala ñu dem ñu retraite, da nga leen di jëlaat. La nga leen di fay sax amaana ñoom ba ñuy nekk sa toll seen digg doole di man dara defoo ko, waaye nag loolu lépp nga def ko. Mais nag wàllu politique moom wax dëgg Yàlla échec am na ci moom, am na ci, am na ci, te jàpp naa ne day gën a continuer. Mbir mi nag mbirum Yàlla la, xañ na analyse rek lay def, waaye nag saaga wii moom mën na laa coûter lu bare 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 bare, mën naa yàq lu bare ci bopp. Dafa am communication loo xamante te yow ni nga ci maîtriser, ni nga ko xamee ci kaw ak ci suuf, sa waxi kaw ak sa waxi suuf ñoo war a yem, ñoo war a yem. Ndax yow journaliste nga, homme politique nga, te nit ñi dañ lay natt ci yu bare bare bare. Bu nu ma see mënee dégg nga mën a saaga saaga woo xamante ni lu fiy des la, loo xamante ni luy des ci askan wi la. Toujours ñu la koy xoole, ñii di la ko xoole, ñii yabe la ko, ñii ñànk la ko, manque respect la. Ñenn ñi ngay saaga tamit ñu koy ñuy faywaat, ndax parce que boo saagaa kenn rek xamal ne ñëpp nga saaga. Saaga woowu kenn du la ko baal, kenn kenn du la ko baal, kenn du la ko baal. Ablaye Wade mi bin ko fi folle ay yu ndaw ki maa waxoon wàqet rek, maa waxoon wàqet ci leen bokk na ci li gën a yéegal ñaari yéen ko sosal. Te fii Sénégal moom dañuy fexe ba sosal la wala sa baat ñu jël ko, sa wax ñu jël ko yóbbu ko néew bu sori boo xam fooge woon ñaar. Ablaye Wade ñaar tax na ñaar a koy yàqal, day jox doom ji réew mi day kii. Gis nga barki Dembo Ndiaye élection yi am lu ci gën a suye affaire ngóor jigéen ñi suyee na ji ak nit ñi sëriñ si citoyen ordinaire lan yooyu duñ ko baale mukk, dañ koy topp ba kera ba ca fin ba dañ koy topp, duñ ko baale ñi nga xam ne ñoo ko wax. Nit ñi daal vraiment yéene wun la woon lii. Xam naa nag man de su ma doon yow a di conseil, xañ na mënuma la ko ci benn côté nag, mais nag ni nga amee àq ci sa réew mi ni laa amee àq ci ne boo defee lu baax ñu wax ko, boo juumee ñu wax la ko. Waaw, juumte moo am na lu rëy rëy, fakkastalu nga te gëw ma ne kenn dina la gaaw a jox loxo yëkkati la nga jóg, déedéet. Fakkastalu bu metti nga fakkastalu boo xamante ni gëw ma ñu gaaw laa jox loxo nga jóg. Waaw, ndax parce que fi ñu toll Bu dee ci wàllu état bi moom soxlaatu la moom fi mu toll. Bu la doon soxla ko néew te ñu bari nee na da nga ko doon liggéeyal loolu kii. Bokk na ci tamit li analyse yi am déclaration yi yëpp présidentielle. Avant nit ñi nga àndaloon coalition taxaw di def seen déclaration, yow def nga sa déclaration. Ni Idriss Seck def nii rek daanaka noonu ngeen xawate te yooyu Idi mi ngi nii fi mu toll. Politique am jeex na, jeex na takk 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 takk. Politique xam naa daal lees mën a wax bariwul. Wax dëgg Yàlla yéenewul la woon lii moom. Yow moom vraiment moom yéenewul la woon lii. Mais nag fi nga mën a liggéeyal askan wi moom bari na. Sénégal moom mën nga fee sar yu ba léegi moom. Waaye nag saaga wi moom kenn du la ko baal. Te dañ koy fayu, dañ koy fayu. Buñ ko fayewut fii fayoo ko ci urne yi, urne yi lañ koy fayoo. Ba nga ne ba buggaan ne damaa soxla dara, ñu xaar ko ca loola. Kenn du nag nit ñi duñu saaga ay ndey di ko delloo di wax ne da ngaa saaga ñu saaga, déedéet. Lay xaar ca urne ya, bu boobaa ñu daal di fayu. Ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.